Kii moom nee na dafa gént ñu dagg loxoom. Dagg loxo nag dafa am ay xaaj. Mën nañoo dagg loxo bi mu dagg ba tàqaliko, wala ñu dagg loxo bi mu mel ni luy nàcc loolu rek, wala sax ñu dagg loxo bi te daggut. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaaram, maa ngi nuyu bu baax jaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Yal na Yàlla def tawfeex bu baax. Ñu ñëw leeral ci gént yi nga xamante ne nii maanaam seeni borom doon nañ ko laaj. Dinañu waxaale tamit hadis boo xam ne yonent bi moom moo ko wax ngir ku géntu lu ko tiital wala sax ku géntu lu mu bëgg naka la war a def. Dinañ leen waxaale hadis boobu ak lan lay tekk ci wolof incha allah. Bu ko defee gént gu njëkk gi, kii dafa wax ne dafa gént ñu dagg loxoom. Loolu nag dafa am ay tekkin yu baree baree bare. Waaye tamit loxo, xam nga boo géntee ñu dagg sa loxo ak paaka, mën nañ ko dagg ba mu teqalikoo, mën nañ nga xam ne dañ ko ci dagg rek. Su fekkee loxo bi dañu dagg sa loxo mu teqalikoo noonu, loolu tegtal la. Bu dee loxo ndeyjoor bi, tegtal la ci ne kooku day ci jamono yooyu dafa am kóllëre gu mu seqoon ak nit, waaye motalewu ko, te eggoon na sax di waat, di jox kooku kàddoom, di ko waat ne ko lii ma la wax dinaa ko def, waaye ci dëgg-dëgg defu ko. Waaye it dafay tegtale ne kii nga xam ne moom moo gént loolu nga xam ne ñu dagg loxo ndeyjooram comme ni mu ko waxee, tegtal la ci koo xam ne sàmmut aqi doomi aadama yi, maanaam daal nit ñi muccuñ ci ab làmmiñam, nit ñi muccuñ ci aw làmmiñam, waaye it kuy dog mbokk la. Loolu mooy ki nga xam ne moo gént ñu dagg loxo ndeyjooram bi. Bu doon loxo càmmooñ it leneen lay firi kon, waaye kii loxo ndeyjooram la laaj. Ba defee kii si topp moom dafa wax ne dafa gént di julli. Gént julli, xam naa ñi laaj ñu si bëri duñu préciser, mais dafa bëri xaaj, parce que nit ki mën na julli farata, mën na julli naafila, te bu ci nekk dafa am tekkinu boppam. Waaye daal lu mën a xew, dañu wax ne ru'yatu salaa fil manaa xaaliban, loolu wala boo gént di julli lu gën a ëpp dafay tegtale alal xayri wa taqwa wa salaahu diin. Li ci ëpp dafay tegtale aw yiiw ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Su fekkee julli farata loolu lay tegtale. Léegi nag su fekkee julli farata la goo xam ne ci mbooloo nga ko jullee, maanaam julli farata da ngaa gént julli farata waaye mbooloo nga àndal, ñu ne loolu de tegtal la ci barke ak alal ju baree bari yoo xam ne Yàlla suñu borom na la ko dimbale, waaye ak jàppandal la lépp loo xam ne yaa ngi ko doon wut ci jamono yooyu. Su fekkente ne da nga gént di julli, waaye gént goo nga gént di julli, da nga gént di julli waaye julli gi naafila la, biiru farata waaye naafila la, kon tegtal la ci ne di nga am yéwénu diine, maanaam ku fonk diine nga, kuy sàmm tamit li Yàlla borom bi subhanahu wa taala digle nga, waaye kuy moytu tere Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom nga. Waaye ci jamono yooyu su fekkee da nga doon sàkku soxna, wala bu dee jigéen boo xam ne dafa doon sàkku borom kërit, gént naafila, Yàlla mën na ko jàpp ndalal ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tegtal la ci alxusul ala risq, ba tey dafay tegtale ci wërsëg waanam wu yaatoo yaatoo yaatoo, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Kon lii moom mooy gént yi ci julli, noonu ma ko départagé ñu xame ko noonu. Waaye nit ñi duñu jàpp ne rek comme boo géntee julli rek lépp dafay tegtale maanaam lu baax. Léeg-léeg mu tegtal loo xam ne safaan ba lay doon. Niki bu fekkoon nit dafa gént di julli, mais bi muy julli yëg na ne moom jubluwul penku, wala yëg na ne jàpput bi muy dem di julli ji, loolu leneen lu wuute ak lii ma firi lii la. Kon lii lañ ma laaj, ma tontu ci loolu ci barke alxuraanu karim. Yàlla na Yàlla defal jàmm sutura.